Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare. Tey nag ñu leen di jàngal xam-xam bu am solo jëm ci nitu guddi, te ñu gën koo xam ci wolof mooy dëmm daal, ku ñuy tooñ. Su ko defee, lii ma lay bëgg wax nag, kër goo xam ne loolu maa fa, soo ko composé boole ko def ko cuuraay, boo ko fa taalee, bu saxaaree rek kooku dina wax, incha Allah. Même nit ki mu jàpp tamit, bu ko suuroo tamit dina ko bàyyi définitivement. Da ngay wut nefere xaj ak nefere mbaam ak bopp kelaw tew, nga dëbb lépp def ko sunguf, di ko suuroo wala nga suur ko ca barab bam nekk. Incha Allah lu fa nekk ci lu jëm ci wàllu nit gu dina génn. Su fekkee ne da ngaa bëgg a def loolu listixaar à distance, xam sa tabiya, xam sa biddiw, xam sa rawaan, xam ci sa jëmm lu la leer naññ, loo xam ne dootoo ko nattableti, bismillah.